Bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram, santé animal, dina saytu sama laanu mi dunde fii ci Ladoum TV. Ladoum TV jox la kàddu ngi nga mën a wax sa jaar jaar, dang ko seetaan bu la dara raw. Visibilité dinga ko am, promotion dinga ko am. Nanga wane sa bopp ci émission jaar jaar, dinga am ndam. Ladoum TV.
Bergerie Dia Family, ñu bàyyi ko mu nuyoog téléspectateur Ladoum TV. Babacar, nga wax ñu sélection bi nga def. Sélection bi nga def nag, gis nañ fi benn jeune mâle bu teng, nga présenté.
Waaw, ñu ngi siyaare bu baax waa Ladoum TV, ñu leen di siyaare bu baax si exposition bu ñu def ni, ñu leen di siyaare bu baax a baax, ñu ñëw seet suñu fi tey, ñu am si kontaan lool, macha Allah. Waaw, di wax exposition bi ñu def nii rek, ñëw rek pour dimbalee Dame Lo, pour gën koy dooleel daal, moo tax ñu ñëw fii, ñëw jël ñaari box, waaw, continuer liggéey, waaw.
Waaw, loolu am na solo. Téléspectateur Ladoum TV, yéen a déggandoo loolu. Tey dañoo ñëw jël ñaari box pour jàppale seen xarit, seen doomu ndey Dame Lo ci biir foire bi tey. Waaw, ci biir sélection bi gis nañ fi benn jeune mâle bu teng, jeune mâle bu rafet, def robe bu ñuul. Nga présenté ñu jeune mâle bi.
Waaw, jeune mâle bi doomu Patience la, surtout Koromak la, commanda Koso, ak surtout Gelawaar, waaw.
Moom mi ngi toll si ñaata weer?
Mu ngi ci 15 mois, 15 mois la am.
Commencé na produit?
Waaw, commencé na produit, am na ay doom yu fi jur, après dañ la ko wan incha Allah, waaw.
Moom tey yow yoroon nga benn maal bu nekkoon say loxo, bàyyi leen ko xel. Tey jii kooku jóge na ci bergerie ba, daanu na, Yàlla def na li gën. Tey nga samp kii, par rapport kooku ak kii, lan nga gis ci moom?
Non, kii moom man kooku sax booy seetloo ñoom ñaar ñoo bokk yaay, waaw, mais kii Koromak bi ak commandant Koso bi foofu la koy mën a, waaw. Kooku moom daanu na, mais bàyyi na fi ay production yu am solo moom, yu mucc ayib, waaw. Yow mu ngi si biir, après dañ ko wane incha Allah, waaw.
Waaw, kon kii boo leen ko déggee rek xam ni ca patience ba la. Waaw, ñu gis la tey nga téye benn agnelle bu rafet di ko raay, kii mooy kan?
Waaw, kii doomu Xidma la, surtout Abdel la ak Galactique. Waaw, surtout Abdel ak Galactique, waaw, doomu Xidma la quoi. Moom itam wàccee na fi ay production yu am solo, waaw, macha Allah, am na solo trop, macha Allah, waaw.
Waaw, téléspectateur Ladoum TV, yéen a gisandoo exposition bi, exposition bu rafet. Gis nañ fi tamit ay mbote yu tenga tenga teng, mbote yoo xamante ni si moom ay mbote or la. Ah Amadou, naka nga gisee mbote yi?
Non, macha Allah, ndax bergerie moom daanaka boo seetee mën nañ ne li fi nekk yëpp fii la juddoo, te loolu fierté la, te loolu la élevage di ñaan ku ne di liggéey li nga xam ne li ngay wane chaque jour say produit. Jënd lu baax na, mais di liggéey loo xam ne tamit saa yoo demee di ko wane ni lii maa ko juddulu ba pare, muy jur loo xam ne tamit yi tamit muy leer na lii yaa ko juddul, juddul seen maam, loolu fierté la. Te boo gisee mbotee xam nga ne ñii duñu ay caaxaan ay. Te boo seetee ñi ngi doog am un mois ñu indi leen ci foire bi, boo seetee Dame Lo jël na ci benn léegi. Kon loolu rek tawfeex la, jàngale la quoi, am na lu muy wane, ndax mooy maanaam élevage kenn moom ko dëkkul fenn, liggéey la rek, ndax loolu liggéeyul rek doo ci am dara quoi, mais tawfeex la, macha Allah.
Ah, téléspectateur Ladoum TV, yéen a gisandoo loolu, ñëpp ñoo ko teg seen bët. Dame Lo bi mu koy foqati fii suñu kanam la. Mbote bii nga xam ne kii avenir la, def ñebe bii, macha Allah, ak lu élevage nañ ko bàyyi xel. Waaw, ba tey rek ci beneen box bi gis nañ fi ay ñaari ñetti agnelle, ñetti agnelle yu teng. Nga wax ñu ñetti agnelle yooyu ñooy kan?
Waaw, macha Allah, agnelle yi nag boo seetee ñoom ay surtout taal lañ, mais kenn ki yaay ji, ñaar ñi boo seetee ay magarak lañ, ñoo bokk ndey ak baay. Yaay ji sëtu Cheikh Diop la, ñeneen ñi seen yaay sëtu Cheikh Diop la, ñeneen ñi seen yaay moo nekk nii, moom doomu Xidma la, te Xidma update la, update galactique. Te ñoom boo seetee dañ leen jël boole leen ak bàyyi nga xel mi nga xam ne moo daanu di doomu Taala, te bàyyi nga xel ku ne xam ne ne yaay ji doomu Don Diego la, Don Diego Gelwaar la. Te Don Diego boo seetee ñoom seen yaay dafa am nation yi tamit, biram deux bi tamit am ci. Moo tax boo seetee li ñuy wane ñu koy wane saa su ne, te ñoom duñu leen xaar ci ay mensuration, mais seen production la ñuy gën a xaar, ndax xam nañ ne seen production dinañ indi, ndax boo seetee mâle bi à 15 mois mu indi xeetu mbote yi nga xam ne day leer nag mbote yi dañ koy mën ci lépp, kon bépp fànn loolu rek tawfeex la, macha Allah.
Waaw, macha Allah, loolu am na solo. Téléspectateur Ladoum TV, yéen a déggandoo loolu, yéen a gisandoo loolu. Babacar, nga fàttali ñu bergerie fan la nekk ak seen numéro téléphone.
Bergerie mu ngi Thiaroye Gare, en face jumaa ji rek, waaw. Man ak Dame Lo sëri wuñu ko, en face jumaa ji rek ñëw ci ko, foofu la nekk, bergerie Dia Family, waaw, mu ngi foofu Thiaroye Gare, waaw.
Waaw, ku soxla numéro bi rek boo jëlee ma nga 77 535 38 59. Waaw, bu dee Tigo bi 76 519 06 35. Waaw, merci.
Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan.